Si Malick démb ci stade Amadou Barry ci am na xadra Tijaniya bi nga xam sëriñ bi sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo yëkkati woon ndawi tariqa bi, jël liggéey bi teg ko ci loxo Cheikh Amadou Fata Sarr bu baax bii toog si démb bi nga ñëwee ànd ak tabarakallahu ñëwatu Maam Seydi El Hadji Malick ña cay bàyyi.
Beneen bi passé.
Yes. Yes. E E E E. Jërëjëf. Tabarakallahu. Tariqa bi yàlla yàlla bàyyi leen ci suñu kanam. Waaye ko sa jërëjëf Ndiaye. Tabarakallahu Cheikh Seydi Mouhamed Moustapha Abdoul Aziz El Amin ñu noonu di safante ak wéyjuram léppam Hadji Ahmed Khalifa Niass bi nga xam ni Sénégal yépp xam nañ ko ci xam-xamam, xam ko ci tibb.
Merci. Ay Ndiaye. Macha Allah, Abdou Aziz Aly Ndiaye mu bàyyee ko fee ca Tiwaawan.
Alhamdulilah, bismillah, alhamdulilah. Xam nga démb xew-xew démb.
Alxaaji Maalo ziar naa la.
Yaay présenté wu naa, def naa lépp. Mu téye ma, maa ngi taxaw du ma romb dem ak ñëw.
Loo mbay ci ngénte Abdou Aziz Ndiaye.
إلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمات والمسلمين والمسلمات الذين وأرواح المؤمنات إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم تول مغفرتي واغفر قبري، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، بحق حمد جعلنا الله من المسلمين. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ولله الحمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. ولله الحمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Arrière leen bu baax. Ca kanam, ca kanam. Serigne Habib bu Sëñ Day dem gaaw, da ngay dem.
Waaye demal.
Xaar mu ñëw la.
Ko jëfe woon ko Abdoul Aziz ganee àdduna leewu liir bi teg ko ci loxo sëñ Pape Malick Sy bu sëñ Babacar Sy mu tudd ko cër boobu la ko jël joxaat jël nga xale bi ci loxo tabarakallahu kii nga xam ne soxna Mati ñu ngi jublu ci tudd bi ne ñëpp jëf ana rek asista jërëjëf. Sëriñ Habib Mouhamadou Mansour nee na jàngal Fatiha teg ci salaatul Fatiha. Nee na ci digal
Yaa jàppale sa yaay ba lamp yi tàkk. Yow yaa jëkk a tudd, yaa jëkk a baax, yaa jëkk a màgg, yow doo yàq dara yow. Alaamin Fatim Bakari lépp yow la. Yaa nga dee ca biti, yaa ñëw toog. Abdoulaye Ala Ndiaye def lu rëy. Jël doom ji tudde ko Baye Ndiaye sama rakk ji. Malaamin Fatim Bakari ñi mu doon fekku leen. Alaaji Ala Ndiaye la seen baay tudd. Ali ma jigéen la baayam tudd, ale ale yi. Malaamin Fatim Bakari tur wi yal na wuyu borom. Tur wi yal na wuyu borom. Abdoulaye Ala Ndiaye def na lu rëy tey ci réew mi. Def na loo xam ne histoire la. Ala Ndiaye seen baay nag bu ngeen faatoon du defal seen toogaay.
Moo ko gënal boppam. Félicitation.
Yow defal nag nga mel ne yaay borom.
Ah, man mooy borom xel.
Sama rakk ji lañ tudde doom ji Malaamin Fatim Bakari.
Tudde na ko koo xam ne moo ko gënal boppam.
Sama rakk ji ma fonk. Dëgg la waaw bu baax. Ma Babacar Ndiaye jox ma oto bi 5 heures de matin la ma yee. Ni ma maa la tànnal.
Ana baay.
Sama rakk ji ma bëgg.
Ci sa digalu mag taawu baay Ali Alxaaji Masata nee na nga defati lu rafet. Ceeb bii nga jël jox ko baay nee na ñun ñëpp seedeel ni bég nañ ci. Nee na ndax jërëjëfu midi la. Nee na diggante baay Ali ak yow goppam wàccagu ko. Kon signal bi nga def nii jërëjëfu midi la. Nee na baykat buy bay ba midi nga ne ko jërëjëf mooy yokkal sa mbagg ak say jéego. Bu dee tàkkusaan mooy wàccal kii da koo encouragé ci tur ni ko yokkal sa mbagg. Waaye moom it lii nga jox tur wi ku xam sa digganteeg moom defu la mag bàyyi la la def nekk sa baay faal lu mu moom te mérito ko moom nga ko jox. Nee na mënoon na ko moom it te doo ko ko jox. Kon Abdoul Aziz sëñ Habib Mansour ne na jërëjëf Ndiaye.
Ba tey Aïssa, ñu ngi fi nga xamante mooy ngénteel Aziz Ndiaye bi.
Bokk ko téeméeri yoon wala junni yoon séddale muy teraanga yi gani Yàlla yi ñëw ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa
Ñu gis fi sëñ Mor bu sëriñ Babacar Sy, macha Allah, moom it wax dëgg Yàlla di lépp Aziz Ndiaye, ndax samedi ak dimanche ñoom ñëpp dañoo far, ñoo bokk groupe. Sëñ Mor, maa ngi lay
Maa ngi lay fay baax di dama sant Yàlla di sant sama ñaari waajur, sant suma yaakaar àddina ak alaaxira mi sëñ Babacar Sy, ñaan Yàlla yokk leeram tal si barkeem, di ziar ñëpp, da ngeen nuyu ma si la jóg di leen ziar baax a baax.
sallam. Yàlla na leen Yàlla gën a yokk. Xaaj Masata, Yàlla na leen Yàlla sampal ci seen may leen
Tey nga teew ci ngéntal Aziz Ndiaye bi, du ma ne lan moo tax nga teew, mais sa diggante ak Aziz Ndiaye.
Ngeen doxoon dox bu teey, dox bu jub, dox bu mucc ayib, samp bu ngeen bëgg a samp te mu ànd ak nag wóor ak sutura.
Waaw, Aziz moom suma xarit la, suma nit la, suma soppe la. Li rëy si man mooy mu am bis ak ngénte nu mu neexee ak nu mu fooree, yëkkat téléphone am woo ma ne ma am naa bis samedi tudd, dama bëgg nga teew. Moo waral ma bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw tee si bisam, ñu bokk sëñ Babacar, bokk Cheikh Tidiane, looloo suma teewaay tey.
Baye Xalida mënuñoo bañ a jaar ci yow ndax sa diggante ak Baye Aale Ndiaye,
Mu am tu tànk tuddee ko Baye Ndiaye, mu nekk lu rafet.
Macha Allah, Baye moom xam nga raq la moom tamit, maanaam raq bu dëggal magam la.
sa diggante ak Alxaaji Maodo Touré bu Sëriñ Xaadim Touré mii sa turandoo, rawatina sa diggante ak Sëriñ
Àdduna bi gis communauté bi moom dina moom Aziz Ndiaye. Moo tax Aziz Ndiaye su jëlee doomam tuddee ko Baye Ndiaye, jëlee na mbar si ndaa la, rafet na trop, macha Allah.
Nga gisee tey ñi nga xamante ne ay promoteur lañu am di jàmm, ñëpp teew na ci bisu Aziz Ndiaye.
Abdoul Aziz mi sa soppe ba, sa xarit ba, suñu doyen yépp nag tabaarakallah li nga dénk loo nga ne ñaanal ko njaboot gi, ñi ngi ñaan
Waaw, Aziz wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Aziz mi ngi si xar tabaski yi, mi ngi si nag gàmmu yi, xam nga mi ngi si social, mi ngi si lépp. Soo amee bis taxlu lamb tamit, xam nga ñu ñëpp ñoo far. Coole mën naa bari rek, ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñu ñëpp ñoo soppante. Foofu Aziz nit ku baax la, ñu koy ñaan bu baax a baax a baax.
Sa diggante ak Aziz Ndiaye.
nga defal leen ko, ndax fi ñu toll ak jamono ak i xataayam ak jafe-jafe yi jamono
Suma xarit la, dañuy déggante sans lamb. Ku dem ba jël nagu gàmmu di la ko jox, baax foo la mën a yem. Sa gàmm Aziz jël nag jox ma, kon xam nga su ma dina tey wees na ay lamb moo ñu booloon, mais lamb ñoo tàqale, ndax ñoo bokk Cheikh Tidiane, ñu bokk sëñ Babacar, te man képp ku bëgg sëñ Babacar ma bëgg la.
ak wëlbatiku boo xam ni jamono daf koo wëlbatiku te la leen di gunge ci seen dund.
Temps yi da ngaa tëj affaire yi de.
Ñaan
Temps yi gém bi xumbatul de.
Waaw, tay na xam nga rek.
ñaan la te mag ñi
Yaa ne woon yow yaa ko yor, da nga ko yëngal mu yëngatu.
Waaw, xam nga man léegi li may wax rek, lamb man plafonné naa si lamb, dootuma def lu ma def si lamb, dootuma wax lu ma wax si lamb.
Yàlla mag lay faral, Yàlla leen Yàlla bàyyi ci seen kanam. Gannaaw loolu xarit wala
Kon day jaar ma toog sama ruq, nekk sama liggéey, concentré sama liggéey. Mooy li ma la man lamb ak ñàkk lamb, wax si internet ak ñàkk wax si internet yëpp damay liggéey.
collaborateur yi sëñ Abdoul Aziz, rawatina suñu bàyyi bii toog nga xam ne bii Sëriñ Bachir Xaadim Awa Ba,
Damaa bëggoon nit ñi maanaam man wax feeñ ak nëbb yëpp, man suñu borom feeñal na ma ba pare. Man taalibe Alaaji Maalik laa, taalibe Sëñ Babacar laa. Sama mbir day kawe mais loolu wàcc.
Sëriñ Bachiru Xaadim Awa Ba, Sëriñ Moustapha nee
Mais combat Franc dañu gis sëriñu Modou Lo yëpp gisuñu la.
na sa frère
Kañ la?
Combat Franc dañu gis sëriñu Modou Lo yëpp ñu jàpp seen combat, mais yow gisuñu la.
lu tax mu koy wax Sëriñ Pape Ndiaye moom lay dégg ma seede ci yow, nee na moo tax mu lay teewloo ca Mawbatul Walid.
Non, loolu benn débat la. Ñun parcelle lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ yoroo. Direct parcelle 100%. Ñun kenn mënuñoo génnee parcelle, kenn mënuñoo jàppale sax waa parcelle. Franc mooy Modou, Modou mooy Franc. Lamb la woon, ban ma posé question, ma ne sama nekk si lamb yi, amoon naa si droit, xam naa fi ma ko tegoon.
Tabarakallahu, ñu ñaan la jërëjëf, Yàlla Yàlla fay ko li ma ci waroon def affaire yëpp def ci boppam.
Après am na luy xes lamb yi, des def émission ñu yaatal ko ba mu leer, mais man kenn mënu ma génnee parcelle. Waaw, amul benn problème incha Allah.
Dinañ fa ñëw waxtaan ak yow. Incha allah moom it mu nekk suñu papa, nekk suñu doyen, nekk suñu xarit. Ñu gis ko mu teew ci ngéntal Abdou Aziz Ndiaye bi.
Cheikh Mouhamadul Habib nee na léegi nag
Sëñ Missirah, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax. Di wax ñi ngi nuyu waa àdduna, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abdoul Aziz, kilifa yi nee nañu ndigal li mooy nga jige si ñëw toog fii, kàddu yi ñuy wax ci yow la jëm
Sëñ Missirah, ñu gis nga teew ci ngéntal Aziz Ndiaye bi, duñu wax lan moo waral sa teewaay, sa diggante ak Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye Tiwaawan la dëkk, ma dëkk Tiwaawan.
ak seen njaboot Cheikh Tey yow yaa woo nit ñi foo nga ñëw fi.
Mu dëkk Ndomor, ma dëkk Ndomor.
Sëñ Abdou Aziz, bismillah.
Mu dëkk Kër Bakar, ma dëkk Kër Bakar.
Sëñ bi nee na waxu la place Abdou Aziz, Abdou Aziz fu mën a nekk nga ñëw wuyu sëñ.
Ñun waa Tiwaawan mu nekk suñ titre. Muy ngénte, yëkkati téléphone am wooma.
Waa soxna Béti
Aw ma lu dul dagg sama yite ci journée bi, ñëw yendoog moom ba ngoon jot, ma delluwaat ci sama yite.
bu ko defee soxna Baye Dieng doon bu jaar ngeen tàll leen loxo bu fa leen tëddee bu taxaw ci doom yi ngeen tuddee ko Baye Aliou Ndiaye
Ñu gis tey mu am tout tànk tuddee ko ki nga xamante ne Baye mooy Baye Ndiaye, ñu bëri rafetlu ko. Noo gisee tey turandoo bi nga xam ne am na ko Baye?
Waaw, noo rak day topp mag, dafa am lu muy jàngale.
su ngeen
Ñoom noonu la leen seen waajur yare, ni leen seen waajur yare noonu la ñuy doxale.
nañu wàññi teew tey Abdoul Aziz Aly Ndiaye ñeeg mi ngi ànd ak suñu frère Mohamed Ndiaye Alaaji Mor Jaxeer Ndiaye bu Thiès
Lii rek moo war a am pour nit ñi koppi ci nii mag na muñal rak, rak na topp mag.
Sa diggante ak Aziz Ndiaye.
di wëlëre di xarit bokk ci kër gi.
Non, Aziz lu yàgg la.
Mohamed mu ngi egsi Abdoul Aziz ñëw leen.
Aziz lu yàgg la,
Alaaji Moustapha Ndiaye benn yabal na fi doomam ñu ngi toog.
dafa nekk lu yàgg, lu sérieux. Yàlla seede na ko ak yonent bi.
Tabarakallah Mohamed Ndiaye Alaaji Moustapha Ndiaye ñu fi toog barke xaritam bi Serigne Lo yabal
Waaw, mu am ci man yéene rek ak cër, Yàlla seede na ko ak yonent bi.
Kontaan nañ sëñ Missirah.
na fi ay rakkam Fadil Baye Mor Amor.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na wuyu borom tur wi, yal na wuyu borom. Abdou Aziz Ala Ndiaye def na lu rëy tey ci réew mi, def na loo xam ne histoire la. Ala Ndiaye seen baay nag bu del si waatoon du defar seen toogaay. Yow yaa jëkk a tudd, yaa jëkk a baax, yaa jëkk a màgg, yow doo yàq dara yow. Malaamin Fatim Bakari lépp yow la. Yaa nga dee ca biti, yaa ñëw toog. Abdou Aziz Ala Ndiaye def lu rëy, jël doom ji tudde ko Baye Ndiaye sama rakk ji. Malaamin Fatim Bakari ñi mu doon fekku leen. Alaaji Ala Ndiaye la seen baay tudd, Alima jigéen la baayam tudd, ale ale yi. Malaamin Fatim Bakari tur wi yal na wuyu borom, tur wi yal na wuyu borom. Abdou Aziz Ala Ndiaye def na lu rëy tey ci réew mi, def na loo xam ne histoire la. Ala Ndiaye seen baay nag bu del si
Réew mi dafa toll foo xam ni dafa metti, mais ñoom ay royuwaay lañu, ay exemple lañ ci réew mi. Baye ak Aziz seen diggante nii rek war na yee jeunesse bu bari, war na yee jeunesse bu bari. Ndax nit boo amul kilifa doo am wéeruwaay, te nit ki soo amul wéeruwaay da nga yomb ba max.
Dëgg la.
Te Baye Yàlla dafa suturaal na ko ba toog na ci làngam, fees fa dell nag, déggal magam, lu muy wax day wax sama sëriñ, sama baay, sama kilifa. Noonu ko Aziz noonu la koy defee ci man. Kon xale yi dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér, te gëm naa ni Yàlla dina leen ko defal.
Bett mais bettul ñenn ñi. Bàyyi min ko tudde moom bett na ko ndax surprise la ñëwee ci moom. Tey sax tuur na ay rongañ mel ni xale, ça veut dire kon tey Aziz laal na xolam.
Xam nga ku ñi ni yaa tax ñu tëral nag wi, su loo doyul buñ ko misuwee du la tax a rek. Dégg nga li ma la wax? Ku ni yaa tax nag wi tëdd, buñ ko misuwee du la rek. Te loolu Yàlla def na dalul bàyyi. Aziz dafa delloo buum ca mbàtt ga rek.
Ce
Ndax Aziz lu bëri Baye la, Baye mooy Aziz, Aziz mooy fa ñu ko leen tuddee Jomaay ak Sonko sax juumuñu de.
Bilaay mosuñoo juum.
Waaw, juumuñu, parce que man gëm naa ne sax ñoo raw Jomaay ak Sonko.
Macha Allah.
Complicité bi am seen biir moo raw Jomaay ak Sonko. Man boo seetloo sax Aziz dama am kersaam, am na yenn yoo xam su ma ko bëggee wax sax ci Baye laay jaar.
Dëgg la.
Ni ko bàyyi na sa waay na def lii, na def nii, wala na doxale nii, nangam ak nangam. Am na yu bëri tamit Baye du ko mën a àgge sax, parce que sa kilifa doo ko mën sax des fois nga koy yedd wala nga koy wax leen.
Bilaay dëgg la.
Kon loolu cër moom moo ko waral, te ku dul joxe cër doo am cër.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal xam naa ko ci seen diggante.
Macha Allah. Bala ñu laa bàyyi tamit benn question, yaakaar naa ne tey da ngeen a xewle, monde de la lutte bi yépp ñëw fi, te xew bi sax yéex nañ ko yëgle. Tey loolu lan la leen di def?
Waaw, xam nga mën ngaa louer basse, mën ngaa louer chaise, mais nit ñi am nañ seen fulla boo xam ni
Bilaay. Dëgg la.
am na loo xam boo ko sequt ak ñoom doo leen gis, parce que am na loo xam alal mayewu ko, mais jikko moo koy def.
Surtout loolu.
Te nit da nga am jikko ju baax, koo gis nga yéene ko jàmm, koo gis nga def ko ni sa bopp, te xam ni li war a ànd rek ñoo war a ànd. Moo tax dama la ci gën a ñaax yow sax di wax Makan ak Aziz nañu gën a nekk benn,
Macha Allah.
xool li leen seen bàyyi bàyyi loon te ñu bañ a déglu nit ñi.
Ce
Li war a ànd ñooy ànd,
bilaay.
ñi bokk teen nag ñooy loxosooy goj, te nit ñi duñu bàyyi weer ci fan.
Dégg naa dëgg.
Abdoulaat Ndiaye maa ngi koy ñaan di wax ak moom te xam ne li mu bokk ak Aziz kenn bokk kook moom, moom moo war a ñëw defar diggante bi. Du ma ni problème am na fi sax, waaye nit ñi tamit defuñu, te am na lu mën a ñàkk. Ba pare ñoom leen Yàlla def def na leen ko ba pare.
Ce
Dama bëgg di leen ko ñaan, Makan na ñëw jege rakkam, liggéey ak moom. Aziz bonul, soxorul, mën na nitam, ku ñëw ci moom wax ko sa soxla dina leen jaaral fii, jaaral fii. Aziz mooy nit koo xam ne soo ko séenee muy ñëw da ngay yàkkamti mu ëgsi, su ëgsee da ngay yàkkamti mu toog ba wax la njariñ. Loolu xam naa ko ci moom. Soo ko séenee muy ñëw da ngay yàkkamti mu ñëw, bu ñëwee da ngay yàkkamti mu toog, su toogee da ngay yàkkamti mu wax la, ndax bu la waxee lu la jariñ dong la koy def.
bilaay. Ce bilaay dëgg la.
Kon Makan na xam ni Aziz c'est son frère, seen baay la woon ak moom. Man de dama leen di ñaan, bu dee guerre dafay am nañ entaché hache de guerre bi te ñëw ñu nekk benn nekk ñaar.
Macha Allah.
Aziz déggal na ba xam su ma ko waxee moom dina ko def. Su ma sañoon daal Nañ mel ni seen baay meloon, parce que àdduna dafay jeex.
Macha Allah.
Gaston bay na waalam ba jeex, suñu baay bay na waaram ba dem yoonam, te suñu baay ak Gaston la woon. Ñoom ñaar ñu seq ay teraanga, seq lépp. Kon ñoom am na loo xam buñ ko doxalee seen jëw lay doon, te àdduna amul solo. Te nga bokk nga bëgg suma xol la. Neexuma.
Kilifa ma dog la tuuti di toog di ko dégg. Kii wax, kii wax. Anta metti lan ngay xalaat ci sa xol?
Waaw, man li may gën a métti rek mooy ñoom ñaar ñoo ñëpp liñ leen di waxal kenn du seen jikko. Nit ñi la.
Dañuy dem ba ñëg.
Dañuy dem ba ñëg, te as gor bu ñëgee wàññeeku ko du yomb, te ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd.
Dëgg la.
Gàggantikoo ci mbedd. Nañu toog ñu waxtaan, dara nekku fi sax, waaye ñu gën a waxtaanante seen biir ba nga xam ni Gaston bi mu wàccee liggéey kenn jiituwu fa Aziz. Man kenn jiituwu ma fa man. Aziz daf ma woo ma nekk Tivaouane, mun ma grand foo nekk, mun ma père Gaston de moo wàññeeku. Ma bàyyi li ma doon def lépp, taal sama oto ñëw ci guddi gi. Kon loolu am na yoo xam bu fi amee rek am na loo tax te daray àddina jaru ko. Daray àddina jaru ko. Asamaan yaana bët du ci buuxante, fu la neex waaye xool sa bët te accident du am. Làmb ji yaatu na, ku ne mën ngaa tànn ki nga war a tànn nga bërëg. Nañ doon benn di yëkkati ndoo di doon. Man loolu laa amoon lu may wax, te xam ne tey laa ko mënoon a am occasion pour ma wax ko ci. Boo àggee ci makkan nga àggee ko, xamal ni ko Aziz c'est son frère. Abdoulaye Ndiaye ñoo bokk deret, ñoo bokk suñu kabbu, su naawee ñu naaw. Comprendre la? Kon nañu toog ñu waxtaan ñu doon benn.
Mais lan ngay ñaax xale yi ak ñun ñi nga xamante ni tamit ñoo yor micro yi? Des fois ñun tamit luñ jig njaag ñooy njaag, du ma ne man ñun laay wax maas noonu.
Ñi yor micro yi lu yàq sax ñoom ñoo ko yàq.
Dëgg la.
Ndax nit am na yoo kàddu yoo xam ne su ko waxee nga xam ne lii rafetul, waroo ko génnee.
Bilaay dëgg la.
Lu mel ni sëriñ si nekk ci làmb ji, ñoom ñi yàq ci lañ bokk, ñi yàqal mbër yi ci lañ bokk. Ndax mbër day dem préparer làmbam, def li mu war a def, indi lépp, nga ñëw ni day daanu, wala nga ni def bu ma gisee sarax bi dinaa ko def. Mais keneen ko bu ko déggee non, ñi waroon ñëw stade genn wàll duñ ñëw. Dal na ci Balla Gaye ak Tapha Tine, li waroon na ñëw stade ci côté Balla Gaye ñëwuñu ndax ragal, ndax waxu nit ñi kërëb kërëb duñ dañ koy doon mu daan nangam ak nangam. Nit bu nga xam ni loo xam ne day yàq, bu ko di wax fii fu nga xam ni internet dafa garaaw, média dafa garaaw, benn minute mu tas àddina. Kon loo ciy wax wala loo ciy génne na doon lu rafet, lu nit ñi mën a dégg, lu nit ñi mën a jariñu. Loolu moo am solo. Mais lépp rek journaliste yi am nañ ci part de responsabilité. Waaw, jërëjëf, maa la gën a kontaan.
Balaa moo dem moom mii suñu papa la, mooy suñu kilifa. Nit benn waykat nee na jiili imaam ay sa baay, ma ne ko imaam Bambaay baayam, waaye ñoom Baye Alé Ndiaye mooy seen baay, mooy taaw, mooy kilifa. Taxaw gi mu am ci ñun, yàlla na ko yàlla fay, yàlla na ko yàlla guddal fanam ci barki Mouhamed, bàyyi ko ay rakam ak ay magam. Yàlla nga am jàmm, yàlla nga wér ci barki Serigne Touba. Lu ko nar a dal moom yàlla na ma dal, ndax dafa gore lool di ci jàpp démb barki démb ba tey. Te Modou Anta yow nit ku baax nga, ñun ñëpp mooy suñu pap, mooy suñu yaay. Yàlla na yàlla guddal fanam barki Mouhamed. Mënu ma wax ci moom, amal jàmm, jaajëf.
Waaw.
Soo wàccee sa bopp, yàlla moo lay yéegal. Boo yéegalee sa bopp nag, yàlla moo lay wàccee. Peut-être nag yooyu lañ gis ci man, peut-être ay qualité, mais man gisuma ci man loo xam ne sax nit ñi war nañ ma bëgg wala ñu war nañ ma mën a jàpp. Kon damay sant nit ñi bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa, gis naa mbégte mi, gis naa jàppale bi, gis naa taxaw bi baax a baax.
Kontaan nañ, tey yaay xew de. Tey moom fii kuy maye yaa ko war a may moom, ndax yaay xew.
Waa gis ngeen moo tax Ñëpp dañ leen may, dinañ ko xew ba mu
Mame Balla, looy wax nga ni?
Tey dañoo bég ndax kii ñu tuddee doom ji sunu frère la, nit ku baax la. Wax naa ko démb ci sunu plateau, ma ne leen il est très respectueux, ku joxe cër la, ku respecté doomu aadama la. Loolu moom moo répété wu tey. Tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu mel, ni mu toll ci réew mi, waaye ñoom ñaar la ñu bokk moo ko gën a fort. Bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ci moom la, moom moo ko jox cër, moo ko bàyyoo, moo am kilifa. Am kilifa dafa baax. Sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, te ku wéeruwul yomba moom. Nit da ngay fonk sa mag, Da ngay respecté sa mag, da ngay topp ci sa ginnaaw mag, bu waxee nga ne waaw, ànd ak moom te Yàlla rek tax, jox ko cër, c'est très important. Sa mag laa la wax, mag ak nu mu mën a mel na nga ko jox cër, ak ni mu mën a mel na nga ko jàppee bàyyi, ndax mën ngaa mag ku ne, waaye mag kenn mënu koo mag. Cër bi mu jox Abdou Aziz moom la ko Abdou Aziz delloo tey, ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. Yal na Yàlla dolli
jàmm. Kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan naa ci ñëpp nag, surtout waa Albourakh yi, muy groupe bi Albourakh TV ak presse bi yëpp nag, ñoom samay copains lañ quoi.
Waaw, yaa ñoom a far.
Mais naayam nag bàyyi naa ko parce que ndaw taluma.
Mais DG.
Aziz
Léegi sama baay ji bul dem, maa ngi ñëw ci yow.
Maa ngi seen Masata, loolu dëgg la, maa ngi seen Masata.
Masata Ala Ndiaye.
Babacar Ndiaye maa ngi koy seen bi mag walla teng teng bi dina mën ñëpp jaam xale bi ci liñ ko ay.
Déedéet, fii la ko fi doomu sama yàlla ba max ku jaay sa yaay moo liggéey nii affaire bi day si la tabax ya noonu yëkka seen di la seen tudd ñoo ci mucc baax nga Tiwaawan, baax Tuuba, lii la la maye. Aziz Ale kii marque la. Aziz Ale kii marque la. Aziz Ale kii marque la. Avion boo wàcc dis na la visite, kii marque la.
Kii marque la, avion boo wàcc des na la visite.
Bul fëgg sa dënn. Sidi Fagade mimi si jawal Bakar yimbe jeey Safiyatu arab bongo, arab bongo soxna Njaay mu Njaay biiram ko jatam Balo Njaay biiram ko jatam. Al Amin da koo defar ba léegi sax dafay defare.
Al Amin da koo defar ba léegi sax dafay defare.
Al Amin da koo defar ba léegi sax dafay defare.
Yow, Al Amin da koo defar ba léegi sax dafay
Aziz Ndiaye na say noon fu diiful Serigne Babacar du ñaanee mu dal.
Sama doom ji laa ne asana
Bakk liir ko Bakk yaay Baay Njaay moo na say noon fu diiful Serigne Babacar du ñaanee mu dal.
Waaw waaw.
Bakk yaay Malick mengu noor yaa mën lu baax.
Maay sa yaay, uma may dara, man maay sa yaay, maa la jur lay duma ko nangu. Aysa, yàlla na nga am.
Xam ngeen ku may jiin Malick da lay jiin kay Malick mengu gaynde njooro la. Bakk leen ko gaynde njooro la. Ne leen gaynde njooro la. Moo leen gaynde njooro la. Malick Njooro gaynde njooro la. Gaynde Njaay sama waa ji daal gaynde la. Gaynde Njaay sama waa ji daal gaynde la. Jàkka dafa xew jël sa nettali. Bakka ci ne karas karas mi ni kat du jiitoo jàkkaram ba doo ko ba muuru ni takk boppam. Petit way ni leen petit bakk leen ko ci petit. Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, promoteur yi dañoo am chef te yow kenn sifawu la.
Loolu dëgg la, Laman Njaay, loolu dëgg la.
Promoteur yi dañoo am chef te yow kenn sifawu la. Kenn sifawu ko.
Du ko nangu.
Bàkk leen ko, kenn sifawu ko.
Du ko nangu.
Aziz kenn sifawu ko.
Du ko nangu.
Ma Lamin Fatim Bakary moo Aziz way ngeen leen Aziz.
Yee Aziz Ndiaye, yee Aziz.
Bàkk leen ko ci Aziz, way ngeen leen Aziz.
Yee Aziz Ndiaye, yee Aziz.
Aziz Ndiaye, promoteur yi dañoo am chef te moom kenn sifawu ko.
Moom du ko nangu.
Yéegi ni géem bi yaa ko lëmbe.
Moo ko lëmbe. Yee Zembere, Zembere.
Digguma dara njole.
Cheikh Super bi moo yegg si armée bi.
Aziz Ndiaye ñokkali.
Ay waay.
Zembere.
Loolu dëgg la.
Cheikh Super bi moo yegg si armée bi
Sarasul ñokkali.
Ah.
Zembere.
Njole taal ñëwal.
Cheikh Super bi moo yegg si armée bi.
Aziz Ala Ndiaye, xale yi dañoo am chef te moom kenn sifawu ko.
Aziz du ko nangu.
Promoteur yi dañoo am chef te Aziz kenn sifawu ko.
Min Fatim Bakary. Aywa. Doon sa baay, doon sa baay sa gën xuteeg sa yaay. Risque yegg na. Taliba Serigne Babacar bee di lay jiin. Loolu dëgg. Doo ñoom te ñoom it dund yow du yegg ba ngay ñoom te affaire bi ndey ci la.
Yée sembere ñokkali.
Waaw waaw.
Seet si pere.
Ñu dem. Nijaay, fii day xat.
Tëjal oto bi, chef, tëjal oto bi.
Nijaay, foog ñu dem quoi. Ay taxaw. Nijaay.
Ay waay, wuy ma, taxawal, taxawal.
Nijaay, soxna si. Foog ngeen réguler pour ñu am yoon. Tee ko tuuti. Nijaay, mais nañ bàyyi yoon bi tamit.
Maame maam maam kay kay.
Yoon bi tamit.
Yow da ngaa am taxaw bañ lalal la ba pare. Bañ lalal la ba pare.
Ñu ngi dem yóbbu sa yaay lax bi dafa guddi.
Yow jële ko yóbbu laax ba.
Da ngeen a waroon a wàcc ba pare. Waaw, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen.
Aïssa jekk na macha Allah.
S'il te plaît, ayca neen dem nag, neen dem, bàyyi leen yoon bi tamit nañu dem. Xoolal nijaay, non non, mais foog ñu ubbi tamit.
Waaw, xaaral tuuti ma, xaaral tuuti ma. Jël leen waa léegi, jël leen li ngeen bëgg a jël. Waaw, xaaral leen, xoolal, jël leen, jël leen, xaaral ma may leen. Waaw, jël leen, jël leen. Soo leen jëlee ba pare après ngeen
doxal ñëwal.
Jël leen, jël leen li ngeen di jël rek.
Ñu dox, ñu dox. Ñu ngi dox taxaw, ñu dox. Bugguma la buux. Fooy dugg ci bâche bi. Bay bay.
Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, guy gi, taxaw leen, taxaw leen rek, taxaw leen, affaire la. Taxaw leen, waay, taxaw leen. Li ma wax rek, demal rek. Ah tamit su ma la waxee.
Yaa toogal sa ceeb bu weex riic ca bëgg. Soos baa ngi jëndal mburu ca woo sa famille.
Ñëwal eggale. Non, non, mënatu tane am am am. Wala mbir mi dafa yegg yaatu ba dee nan teeyante. Ñëwal teeyante mu neex kenn du ko dindi.
Dugal am ma jox la
tàccu ba mu neex kay kenn du ko dindi.
Dama lay jox rajo bi sama yaay ko koy taal sama jox la rajo bi am.
Xuja sama waaji ne jar na bégal. E waay ne xuja sama waaji ne jar na bégal.
Sama waaji jar na bégal.
Xoolal tàccu leen lii. E te fekke lii. Gisal ndey ju baax a koy am te kenn du ko dindi. Yaa dee teerlu say toog. Yaa muñ da nga ko añee. Dee teerlu say toog.
Yaa dee teerlu say toog.
Xuja yaa dee teerlu say diju.
Yaa dee teerlu say toog.
Xuja yaa dee teerlu say toog.
Yaa dee teerlu say toog.
Waa lu tax doo ko añee? Ne baas baa ngi, lamp yaa ngi, kenn du ko dindi. Waaye yéen tàccu leen lii.
Tàccu leen lii.
Waaye yéen tàccu leen lii.
Tàccu leen lii.
Xoolal Abdou Aziz Ndiaye de ku ma yónni ngay bañ. Booba xamuloo ko. Boo ko xamee bu la yónnee nga daw.
Monsieur le ministre Omaro.
Soxol dafa rafet. Social yaa si mën. Waay waay dundal yaay seen baay. Waay
Bay bay bay. Bay.
Yow la nam.
Léegi dama lay respecté.
Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall. Aïcha bu teewee danañu wax. Mbay. Aïcha bu teewee danañu wax. Abdoul Aziz Ndiaye jël leen
Néeg moom bàyyi dama tooñ nag.
fas yéene la yóbbu Makka. Ay asbur ak Alaaji Sàppali. Dëgg la. Aïcha Rasoul sunu xol sedd na. Abdoul Aziz moo ñu yóbbu Makka. Makka Alaaji Sàppali. Ren ñu fas yéene wër Kaaba gi.
Ba taxawal bokk ci.
Walaay ndeysaan Alaaji Cukkule Alaaji Sàppali. Góor gi sama xol sedd na. Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka. Mak Sàppali.
Buur.
Aïcha yàlla na sa jàmm sax ñu ngi.
Xale bu baax baax waaye tey bu baax jàng.
Oh.
Aïcha. Sa bàjjen sama lépp. Alamin Fatim Bakary.
Oh.
Tey dama xat. Sama rakk ji gën ci man.
Bu ma jox man loo ma jox du ma ko laal.
Sama rakk ji xam ma may magam.
Demal maa ngi loo ma jox du ma ko laal. Loo ma jox du ma ko laal. Loo ma jox bàyyi.
Kii sa jëkkër ma ko dama ko tal def ko sooda du la maa France
Aïcha Rasoul Abdoulaye dama yóbbu Makka. Waay damay dem Makka waay. Waay waay Alaaji Sàppali dem Makka.
sa bàjjen may ci ay millions.
Ku def loolu Abdoul Aziz Ala Ndiaye.
Yàlla sëñ bi barke sa ndey gërëm na
Wallaay ndeysaan. Waay cukkule dem Makka.
man maa gore.
Tapis rouge baa ngi.
Man sama doom ji maa ñëw Paris
Loolu laa ko waxoon léegi barke yonent bi.
Way Simba.
sooda maa jàng Paris
Dara. Waay Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka.
ana
Waay Aïcha Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka. Bilaay barke Soda Bousso, Soda Bousso, Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka ren.
may bàjjenam dama ne aji sooda njëkk bàjjenam mooy sama lépp.
Damay dem Umra. Ay waay Aïcha, ay waay Aïcha sa chéri moo ma yóbbu Makka.
Bàjjenam moo ma ko jërëjëf.
Aïcha Rasoul Abdoul Aziz moo ma yóbbu Makka ren. Jooy na barki Rasul chop acca ma yeggali sa programme.
Communication.
Jaaruma
Alaaji Buur.
Ay mu ne Abdoul Aziz nee naa ko Alaaji bu teel bàyyi sàppali ca néegi Makka. Abdoul Aziz ne def na lu rëy. Man wallaay ndeysaan. Bilaay yaay boy. Laay laay la la.
25 ans.
Ah.
Yóbbu ñu bokkal ndey, yóbbu ñu bokkal baay, yóbbu ñu ma bokkal ndey, yóbbu ñu ma bokkal baay.
Bilaay Abdoul Aziz.
Xaritam njëkkewu ko ci deful benn samba àllar.
Laay déedéet.
Samba àllar.
Bokk ci facteur développement yi, du am ay employé di leen sant ñuy liggéey. Yaa ngi dégg? Dama ne Aziz Aly Ndiaye ngi nii, waa jaa ngi nii. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Dama ne dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi. Dama ne dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi. Waaw. Ajaratu Bisu Ngoone moo yegsi. Xaritu Abdou Aziz Ala Ndiaye moo yegsi. Jigéen ju mën góor moo yegsi, tubaarkalla macha Allah. Waaw. Waaw.
Yi ay njaayeen lañ.
Ah Mbay, maa jox nga sama yaay.
Ah, mooy dëgg, mi ngi toj dëkk bi.
Mbay.
Mi ngi toj dëkk bi.
Mbay, Mbay, maa jox nga sama yaay man garas bu Mbay.
Mi ngi toj dëkk bi laa. Mi ngi toj dëkk bi.
Mbay, dama ni mbaa jox nga sama yaay ju
Mi ngi toj dëkk bi.
Mais li waxoon Aziz Ndiaye sànq, seede na ko sànq, da ko waxaat, loolu laa bëgg ñu waxaat ko mais dégg ko.
baax. Dama ni la kii mooy sama yaay, mooy sama xarit. Bëggul sax ay caméra ak ay bruit. Dama ni Ajaratu Xuja bëggul ay caméra, bëggul ay bruit. Waaye waa jaa ngi nii, mooy sama yaay di sama xarit. Tubaarkalla macha Allah.
Man maa sagal lool, man maa teral lool, waaye tudd mi man sa am ci réew.
Mën lu baax. Adja Kine lam nga ni.
Abdou Aziz Ala Ndiaye tuddee mi man tax ma sam ci réew.
Déedéet, kii yaayam.
Dama ajaru coro ñu
Laa ilaaha illallah.
Aji xujje mi nga xam ne coro ñu nga yaayam ñu ma yaayam. Ajaru ah bi tudd mu sa am ci réew.
Amul ci réew mi.
Faat na.
Am na ñaari waajur.
Ñaari waajur la am.
Aziz Ndiaye am na ñaani waajur.
Te tubaarkàlla macha allah Adama jigéen ba kay.
Jigéen ñu baax ñooy jur doom yu baax yi.
Adama jigéen
Dama ni jigéen ñu baax yi ñooy jur doom yu baax yi.
tubaarkàlla macha allah bu Abdou
Mbay Adja Kiné Lam li mu wax am na solo nga ni.
Dama ne Adama jigéen ba kër.
Waaw.
Bu randal Abdou Seck.
Waaw.
Laay la Bës xew moom yaa ko nangu moom.
Moo yor bës bi. Waaw, moo jël bës bi, moo jël
Bës bi moom yaa ko nangu. Bës xew moom jël ko.
moo jël bës bi.
Jigéen na góorgóorlu.
Sama yaay ji moo jël bës bi.
Bës xew nga xam ne lépp dëgg la di.
May waa di ma ni may waay ma Waaw.
Tëj na dëkk yaa ngi lépp lépp di dëgg. Bu su ngoonee ma ne ko jigéen na góorgóorlu. Loolu ku ko bëgg a xaar xaar ma ca.
Waaw, kii sama yaay ji daa ma kii,
Sa taas yi ne moom la
Nee na ko mooy.
sama yaay ji.
Nee na ko mooy lan? Mooy Zadida, mooy lan? Mooy Zador, Zador, mooy Zador.
Nee na ko mooy Zadida, mooy Zador. Waa jàpp de tax ñoo ci tànk ba. Waaw. Adja Khoudia day tànk kenn ta dégg li Ala Ndiaye na réew mi ñun ku ñu am ko ci
Mam Binta bi àll bi ne tàkk kenn ñemewu fi. Mam Binta moo joxus yàlla kenn gungewu ko. Yaayi ko jaag bayaale, yaayi ko jaag bayaale, koko di Mam Binta waay. Jeg ba sëy ba dee. Mam Binta, Mam Binta kooku daal bi àll bi ne tàkk kenn ñemewu fi. Mam Binta moo jox xus jàll kenn gungewu ko. Mam Binta ma way Mam Binta aji xuja dala gërëm, aji xuja dala gërëm ma dem. Mam Binta yaay sama doom yi, yaay faale xuja min te bayaale. Mam Binta fekkewul, waaye bu fekke woon li Aziz def man damaasa loolu. Bayaale da ko gërëm waay. Mam Binta bay ale da koo gërëm. Mam Binta aji xuja da koo gërëm. Ee Aziz da koo gërëm. Gàcce ngalama boobu jeeg, gàcce ngalama boobu jeeg. Waxuma ko man, billahi bil waxuma ko man, Aziz a ko wax. Te Mam Binta de nelaw na. Kooku chéri Miss Njaay, Malikumba Yande Njaay. Ee chéri Miss Njaay, chéri Miss Njaay, yaay Mohamed ak Seydi Aboubacar. Kooku yaay Mohamed ak Seydi Aboubacar. Bakkal ma way sama doom ji. Ee yaay Seydi Aboubacar, bakkal ma way sama waay waay. Yal na ngeen dund waay. Sama sët bi waay. Ilimaana Seydi Aboubacar, yàlla na ngeen doon mag, yal na ngeen mel ni seen baay, yal na nu mel ni seen baay. Ca ngalaama
Naka mu mami? Naka coono?
Ma ne ko laaw la cat. Ma ne ko Cobra laaw la cat. Laaw la cat.
Taxaw tuuti, taxaw, taxaw tuuti may. Waaw, mën nga ñëw, waaw.
Ma ne ko xale baa ngi nii, waa Cees jëppi wuñ ko. Tubaarikàlla macha Allah, nga mën a def lu baax. Yow mi liw li ngelaw li la. Tubaarikàlla Mami Cobra, yàqoo sa liggéeyu nday. Ñun xale yi Cees yi ko nekk ci lay xeer ma dagg laaw la cat ma tamit sama waa ji. Man maa toog ñoo gënal ko taxaw. Ma ne ko yàqoo sa liggéeyu nday. Loo day caabi kenn warewu la ci kees. Mami Cobra, yow boo ñëwee géwél yi ñooy wax lu baax. Maa fekk ni ko waa Cees yaa ngi nii. Ma ne ko waa Cees yaa ngi nii.
Waaw, noonu lay def, noonu lay def.
Maa la wax loolu mën naa ne. Tubaarkàlla Seydi Aziz Ndiaye, yaayu Aziz Ndiaye, Seydi Balla Gaye, Seydi Aziz, dara ba dara fay loolu. Barke Yonent bi. Laf cat, macha Allah, macha Allah.
Waaye way wi nag mooy sama mère soo ko déggee nag ay say borom ndax ay sa nag moo fi
Ñëpp ko sama mbaxal bi ko
Tabarkalla macha Allah, Sëriñ Bamba la jur xorom xewee ngoone ba doo sa xew. Waaye tey fii ngay wayal li ma def rëy na. Abdou Aziz Ala Ndiaye, tabarkalla macha Allah, mi la dafa gàmmu li mu def rëy ni taf ni Baye Ndiaye rakkam. Tabarkalla macha Allah, moo sigil yëpp leen. Waaye maa ngi nuyu nag Babacar Diack mi ma fekkoon Paris la France. Babacar Diack mi am mi jom mi le. Babacar Diack, Babacar Xalilo bu gore bi mi man bés. Tabarkalla macha Allah, di jëli ndeyam waaye suba la ma sa mami Cobra taalibe Sëriñ Fall, jàmbaar ji, liggéeykat bi gos ci kaw tuuti ak pale bu ñàkk ne boobu sa xel ni rek tubaab.
Lolange lolange ay borom xawaare. Lolange lolange ay borom nan xawaare. Aysa sama doom yi lolange ko moom nan xawaare. Dadi sala yaay lu mu lang moo ko moom nan xawaare. Ali bay jële yaram nga këri des bi ay borom kay xawaare. Chéri ay salay way lu mu lange moo ko moom nan xawaare. Amee sagal nga ma